Nabi, waaw.
Mboolem li ma fi wax yépp, seeni njariñ.
Waaw.
Ak seeni xéewal.
Waaw.
Ak seeni ngëneel.
Waaw.
Mi ngi ci salaatul fatiha.
Ah.
Waaw.
Fatiha beeg basmala beeg.
Lépp mi ngi ci salaatul fatiha. Salaatul fatiha, boroomam nee na képp ku ko wax benn yoon dem sawara, bu bis pencee na nga ko poñe.
Waaw.
Salaatul fatiha, képp ku jàpp ba pare tari ko, sunu borom jéggal la say bàkkaar ci saasi. Salaatul fatiha, képp koo xamante ne ni saxal na ko ñetti yoon, ñetti yoon heure bu jullee.
Waaw.
Wala sa ñetti yoon bis bu jot. Suñu borom dimbali ko.
Allahu akbar.
Dana ko dimbali zaahir, dimbali ko baatin. Benn salaatul fatiha laa la wax, maanaam xëyal rek nga ne allahuma salli ala sayyidina Muhammadin lil fatih lima uhliha wal xaatimi lima sabaxa naasiril xaq bil xaqi wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi azim. Nga wax ko.
Te boo ko waxee ñetti yoon, sunu borom dimbali la.
Benn yoon laa la wax, Alaaji Pap, par bis. Benn yoon par bis. Doo dem sawara, booy dee dem àjjana. Fi ne même néew bi nga xamante ne ñu ngi koy bëgg a dugal ci biir bàmmeel, nit ki taxaw tibb ci suufu bàmmeel bi, suuf bi ñu gas.
Waaw.
Tari ci ñetti salaatul fatiha, daal di koy sotti ci biir bàmmeel bi, ñu dugal ko. Maanaam kooku du gis lu ko naqari ci biir bàmmeel bi.
Allahu akbar.
Maanaam góor Yàlla xaarif billaahi boo xamante ne nii jaamu na Yàlla 1000 at te xamul salaatul fatiha, te waxul salaatul fatiha laa wax benn yoon ci dundam. Yow mi nga xamante ne wax nga benn peru salaatul fatiha, 1000 at boobu mu jaamu Yàlla mook salaatu benn salaatul fatiha boobu ñooy tolloo.
La ilaha illallah.
Est-ce que mën nga ko firi ci wolof?
Alfatih li ma oxlixa mooy ki ubbi Li tëju.
li tëju woon.
Alxaatimi li ma sabax, mottali li manqué, naasiril xaq bil xaqi.
Yàlla mi nga xam ne mooy aji dimbal, ah, wa bil xaqi anzalnaahu.
Waaw.
Wa bil xaqi nazala.
Mi ngi noonu.
Dëgg gi mu wàccee moom alquran, moom nga xam ni kaddu la xam ci borom bi subhanahu wa taala la jógee. Salaatal fatiha ko.
Waaw, wa ala alihi
xaq qadrihi wa miqdaarihi azim. Maanaam darajay salaatal fatih, daraja bi alaji.
Pourquoi mag ñi doon insister ci xaqa xadrihi, xaqa xadrihi?
Waaw, xaq xadrihi, maanaam li ma ci xam bu ma ko waxee àdduna tukki.
Ëpp na.
Fi ne.
Maanaam mooy dëggi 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 darajay fatiha.
Alaaji Pap, Alaaji Pap.
Day kupp kapp kupp këpp këpp.
Alaaji Pap, da ngay dégg ñuy wax benn salaatul fatih mooy 600 ci beneen salaatu bu dul moom. Mais man jàng naa téere boo xam ne boo fa demee, benn salaatul fatiha 600 000 beneen salaatu la bu dul moom.
Benn salaatul fatiha wecci na.
600 000 salaatu bu dul moom.
Allahu akbar.
Waaye léegi kon nan la ñu mën a nekkee ci àdduna? Nga xool Cheikh Ahmada Tidiane ni mu mel.
Chérifil Fatimi.
Ni mu mel ak sunu borom lim ko dimbalee, lim ko yàqal ci ndabam. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi yàq boobu mu ko yàqal ci ndabam moo tax.
Amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmemteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa.